Laan bikum. Aminata Touré Mimi, président Diomaye Faye fa koo fal ca palais ba ndombo tànk bu ñuy wax haut représentant du président de la République, maanaam kuy teewal njiiti réew mi ci yenn barab ak yenn ndaje yi. Réew mi yéen a kaay moo ñu ko xamal. Le Quotidien yéen a kaay ne kon boog Mimi delluwaat na ca palais ba. Walf Fadjri yéen a kaay ne waaye suñu waxantee dëgg nag, Mimi ci porte bu ndaw bi la jaar de, ndax ndombo tànk bii la Yàlla xam doy na. La mu xam ba wax ñu ko moom Info yéen a kaay mooy Haut Conseil ak Conseil économique bi président Diomaye Faye bëgg a tas, ñoom ñaari kuréel yooyu fa mel ne daal askanu Sénégal bëgguñu leen daal, waxuñ ci ñoom dara. Ah, fa ñoo jàpp ne yàqekaay xaalis la, ay milliards la ñuy fayeeku te xamaluñ benn njëriñ réew mi. Ña fa nekk ñëpp ay militant responsable Macky Sall la. Moo tax askan wi fa ñoo ànd ci tas gi ko président bëgg a tas. Le Regard yéen a kaay ne Bougane Gueye Dany nag moom fa gis ne xam na leneen lu gën a këtt na jonn askan wi gën ko soxla ci ay tas Haut Conseil lu ma la mënta wax. Mbënd mi, koom-koomu réew mi, ñàkk kaaraange, tooxi doona ba am ONAS, yooyu la ñu war a gën a njëkk a lijjanti. Thierno Alassane Sall feelu ko na ko voilà, gis nga ONAS boobu ngay wax, mafia da moo fa am ci système assainissement bi. Ma ngi ko waxee ci 24 heures ci Le Regard. Fa caa yokk moom Thierno Alassane Sall ñaawlu la am ONAS ba pare attaqué jëwriñ ji di Cheikh Tidiane Dièye. Source a yéen a kaay na Thierno Alassane Sall ak Bougane kay fa ñoo attaqué tiire ci kaw nguur gi. Lii yéen a kaay mel ni ku naan leen borom dëj bi sax fa mën a jooy dëjëm. Gis nga Benno Bokk Yaakaar seen député yële fa ñoo parawuta seetaan sax ñuy tas Conseil économique ak Haut Conseil te premier ministre Ousmane Sonko demut fa def déclaration politique générale am. Bureau Assemblée nationale nag tey ci àllarba ji fa ñuy xamal ndaje seen biir. Suba ci alxamis ji nag ci la ñuy dem ngir wote wala ñàkk a wote loi bi tas Haut Conseil ak Conseil économique, ndax fay jàll ak du jàll li ci kanam rawul ay gët. Wal fa ji yéen kaay ne gat sa gat sa kay fa nar a xam ca Assemblée nationale ba. Bés bi yéen kaay ne PDS ak PUR fa mel ne ñoom ànd nañ ci gis-gisu Jomaay président. Khalifa Sall moom beneen gis-gis la am ci CSE. Professeur Amath Ndiaye ne yëf yi fa am risque yoo xam ne président Jomaay fa ko calculer. Doudou Wade ne fa ñoo war a amal session extraordinaire ngir déposer motion de censure. Laas yéen kaay ne assemblée nag kaa fa faa nar a am de. Point Actu yéen kaay ne leen man xam nga lan laa gis. Gis nga pour ñu tas Haut Conseil ak Conseil économique, faa jàpp ne faaw président Diomaye Faye jaar ci li ñuy wax référendum. Su boobaa fa ñuy xam 54% yi leen wotaloon ba léegi ñu ngi ànd ak ñoom am déet ci askan wi. Moustapha Diakhaté na leen hëy, faa bëgg ngeen xam leen ne président Diomaye fa violé constitution bi. Les su ko yéen a kaay ne député Benno yi daal fa ñoo dajaloo ci wenn say ngir ñàkkante gaay bu affaire bi jàll. Suba la ñuy tijji yëf ya ci Assemblée nationale. Leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ñi ja mooy ne njiitu jëwri ni Ousmane Sonko fa jiite ab ndaje bu mag interministériel bu ñu jagleloon wàllu ndox, fexe ba réewum Sénégal ndox mu sell mu askan wi naan jëfandikoo ko bu mu ñàkk ci réew mi. Indépendant yéen kaay ne lu ëpp 1600 milliards lañ ci fas yéene dugal. Fanweeru matuwaay nag fañ koo jël ñoom gouvernement bi ngir ndox bañ a manqué ci réew mi. L'évidence yéen kaay moom fa ñoo xamal ne Amadou Ba fa mel ni fay ngoro Idrissa Seck de ngir ànd ak moom ci politique, ndax fa faa demoon yooyu yaay jaale jeeg lu ma la mënta wax. Waaye yéen kaay fa jàpp ne Amadou Ba fa doon xett boobaale. Leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ñi ja mooy ne nguurug Sénégal fa ñoo jóg taxaw temm ngir dimbale Air Sénégal kër ak roppalaan gi boobum daanu fañ ko bëgg a sowe. 24 heures yéen kaay na jëwriñ ji ñu dénk wàll wi El Malick Ndiaye nee na mboole matuwaay yi fañ koy jël ba Air Sénégal duñ ko seetaan mu suux. Biñ ñëwee ci nguur gi nag nañ ko fekkee moom Air Sénégal ay problème yu du xaaj di jeex la fi mu toll nii. Seen bor yi ñu am Sénégal ba bitim réew ñun fañ koo tàmbalee fay fi mu toll nii. Turbine yéen kaay moom fa ñoo xamal ne Woodside kër googu nga xam ne mooy wàq pétrole bi ci Sénégal fa yóbbu état bu Sénégal ci wàllu yoon de. Xam nga fisc impôt Sénégal état bi fay laaj kër ak tubaab googu 40 milliards ak benn, tubaab yi bañ koo fay ne d'accorduñ ca, moo tax ñu yóbbu yëf yi ca yoon. Yoon wi L'Observateur jël tey nag mooy fa ñuy xamal ne procureur Saliou Dicko fa sàkku ñu tëj kaso mbooleem ñi nga xam ne fañ leen a teg loxo ci faatu Aziz Dabala ak jarbaatam ba Waali, ba pare dénk ko ab siis ñu amal ci enquête. Dossier ba nag fi mu toll nii doyen des juges dañ ko jox. Ña ñu teg loxo nag ginnaaw bu ñu leen dégloo démb fa ñuy amaat li ñuy wax retour de parquet. Te mooy yéen a kaay ne Fallou Diop bi nga xam ne baayam moo ko jàpp yóbbu ko ca takk dere ndax fa doon bañ waa koñ ba dal ca kaw, bëgg tamit dëgg gi leer, ba mu jàkkaarloo ak enquête kat ya fa leen a wax ne xam nga man lan laa ci def mooy faa ànd ak Lamine Diaw ñu dem génnee wéef ci téléphone Waali bi ak Aziz muy 5000 francs ak 3000 francs, man lu rek laa ci def waaye taqiwu ma laalu ma ci. Libération ne moom moomu nag fa bañoon takk der yi xàmmee ko moo tax fa watu nel fondang te bi ko caméra de surveillance bi di filmer boobu bopp bi fa am karaw te rew gars yi xàmmee nañ ko ba jàpp ko. Nabou Leye moom it fa wax enquête kat ya na leen man Aziz faa ko jël yóbbu ko Pikine Icotaf xaar ko lu toll ak 30 minute après ci laa ko jël yóbbu ko Carrefour tali bu bees. Ka ñuy wax Modou Lo nag moom fa nettali nam rayee Aziz Dabala bi mu roccee paaka bi jam ko kook ba pare jël abayam ba sol ko. Libération ne waaye ñii bu enquête kat yi paree ci ñoom lépp fay leer, ku nekk fa ñuy xam lan la def ak lu mu defut, waaye liy xeñ mooy ñoom ñëpp ca kaso ga lañ jëm mandat de dépôt. Le Regard yéene kaay ne ci jamono ji ñuy jooyee Aziz Dabala ak Waali mi ñu rey rey gu ñaaw, xam na beneen xale bu jigéen boo xam ne fañ ko rey moom it ca Bargny, Aïcha la tudd, xaritam.
Bu jigéen ba mu àndatoon dem ca boutique ba, moom takk dere jàpp nañ ko. Aïcha biñ ko reyee ca canal ba lañ ko sànni. Info yéen a kaay na jeex a gudde pour ray gu bëri gi nekk ci réew mi. Xaaral faa leen di waxaat beneen fa xam ab taximaan boo xam ne fañ koo dóor balu fetal tëf mu faatu ñàkk bakkanam ca Grand Yoff. Turbine yéen a kaay ne Amadou Diallo la tuddoon, fa gis benn xale bu jigéen boo xam ne ñetti waxambaane fañ ko doon agressé, ay agresseur lañ, mu dem di dimbale xale bu jigéen ba, agresseur ya dóor ko ñaari balu fetal tëf ci bopp bi mu faatu. Ba tey yéen a kaay bi ne jeex a gudde am na benn waay moom it fa jam jarbaatam ñetti yoon paaka, jarbaat ba faatu ñàkk bakkanam. Yëf yaa nga amee ca yëmbal. Léeg ko yéen a kaay na ay yéen Sénégal tiitu leen ci fi mu toll nii, ñetti nit ñoo xam ne fañ leen a rey rey gu métti te ñaaw ci ay waxtu rek. Vox Populi na ko moo taxit fi mu toll nii askan wi fa ñoo nekk ci njàqare. Yow xoolal ma taximaan bi doon def lu baax dimbale xale bu jigéen bu ñu agressé, ñu dóor la ñaari balu fetal, nga ne loolu fa ñaaw. Waa ma ne dem leen Arabie Saoudite, xam nga ñoom ku rey nit ñu rey la, ku sàcc ñu dagg sa loxo, foofu sàcc amatul fa. Diw rey na fa nit, est-ce que mas ngeen ko fa dégg? Parce que fa lay wóor ne boo rey nit fañ lay rey, te dee moom kenn bëggut ko nag. Waxtu nekk faa leen di wax na leen rey gu bëri gii li ko fi mën a jëlee nekkut ay tëj kaso, déedéet, ku rey nit ci tayef fañ laa war a rey rek. Allu la Yàlla wax di walakum fil qisaasi xayaatun yaa ulil albaab laallakum tattaquuna.